Dal leen ak jàmm. Ki nga xam ne moo di Aly Ngouille Ndiaye, moom it daal di nañ koy woolu ngir nag tudd gi nga xam ne ki di maître Moussa Diop tudd na ko, di wax que ne nag dafay transférer li nga xam ne nag moo di jamaa, di ko génne Sénégal di ko yóbbu. Moom Aly Ngouille Ndiaye mi nga xam ne sax candidat la ci élection présidentielle yi nga xam ne moo di ñëw, kii di maître Moussa Diop daal di tudd aw turam ba taxoon ñu woolu ko sûreté urbaine. Moom nag dafay weddiwul dara ci li nga xam ne waxoon na ko, ba tax sûreté urbaine daal dinay woolu moom mi nga xam ne moo di Aly Ngouille Ndiaye ngir nag mu daal di leeral mbir mu ni mel, ndax jamaa si lañ ko tudd kene nag da koy transféré di ko génne Sénégal di ko yóbbu. Mu nekk lu doy waar. Moom Aly Ngouille Ndiaye démb si mardi jële ko sûreté urbaine woolu ngir nag laaj ko mbir moomee nga xam ne tudd nañ ko si, mu daal di koy leeral. Moom mi nga xam ne sax samp na ndëndëm si élection présidentielle yi nga xam ne moo di ñëw. Nañ leen toppal information bi ak nu mu gën a leeree. Jaa ngeen jëf.